Bindkat ba Cheikh Moussa Ka nee na Bamba nit na kii lamp nit na Bamba feeñ. Bu dul woon Cheikh Ibrahima Fall, Cheikhul Khadim ñëw ba dem, wallaay te dina ko xam.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Lekk yàpp xaj miim ko ku dul bàyyi Seex Abdulaay sab si ñaati la nga fa Ndar bàyyi Seex Abdulaay borom beneen.
Mooy kan?
Ah, bàyyi la.
Ma ne ko mooy kan?
Bàyyi Seex Abdulaay borom beneen.
Mooy kan nga ni?
Ah, bàyyi la.
Bàyyi kan?
Bàyyi Siidi ak Seexuna ak Amsa toog Mustafa ak Murtala ak Moodu Maamun, bàyyi soxna may laat borom beleel.
Cheikh Diop Mbaye mi man la bëgg a rey. Déggal na mu ko riime, déggal fa mu ko riime.
Borom beleel.
Cheikh mooy kan?
Bàyyi Siidi ak Seexuna ak Amsa toog Mustafa ak Murtala ak Moodu Maamun, bàyyi soxna may laat.
Abano stress moo neex.
Moodu Mbàkke Soo ma xamoon ding ma moyu.
moo neex.
Déggal la ko bàyyi ba sag baara tontu.
Ma ni ko soo demee ba xam ma ding ma moyu.
Abano stress moo neex.
Gouverneur daal ni ko Moodu Mbàkke, réew mi ku fi masa jaar.
Waxtaan wi neexoon na de. Ih. Lay Sëriñ Bamba pànk te am fulla, dégg ko la muy waxtaan ak gouverneur.
Man dama am saa.
Abano stress.
Sëriñ Bamba ne ko.
Bamba ni ko man dama yore xaas. Gouverneur daal ni ko Moodu Mbàkke, soo ma xamoon ding ma moyu.
Déggal Sëriñ Bamba.
Sëñ Bamba ni ko soo demee ba xam ma ding ma moyu. Gouverneur daal ni ko Moodu Mbàkke, réew mi ku fi masa jaar di woote diine maa la gàllankoor.
Te gouverneur du bàyyi de. Waaye déggal góor ga demoon maa yombe.
Sëñ Bamba ni ko soo njëkki woon ci man doo laal keneen.
Borom laa tasari dunya bi uxra yaa fada.
Maa ci
Man baax nuran bi du jaa fasta yandamo.
Du sóoru maas.
Moom mat.
Sakkantuma ko war a maaseeg maamam.
Abano stress moo neex.
Gouverneur daal ni ko Moodu Mbàkke, réew mi ku fi ñàkk baat maa la ko xañ.
Waa gouverneur moom mi. Déggal Sëriñ Bamba ne ko suba.
Bamba ni ko Su ëllëgee Maa la koy.
Suba. Ku fi am baat maa la koy may.
Abano stress moo neex.
Waaye
Damaa xam ni tiim Sëriñ Bambay waxtaan ak moom, loo teg mu teggi, loo wax mu jox la tontom. Nga ni yow doo bàyyi gouverneur.
Man Am saas.
Gouverneur nga ni doo bàyyi. Sëriñ Bamba ne ko man dama am saas.
Man dama yore xaas.
Ba pare yore xaas.
Gouverneur daal ni ko Moodu Mbàkke, soo ma xamoon ding ma moyu.
Abano stress moo neex.
Sëriñ Bamba ne ko bu ëllëgee de boo demee ba xam ma dig ma moytu.
Soo demee ba xam ma ding ma moyu. Gouverneur daal ni ko Moodu Mbàkke, réew mi ku fi masa jaar di woote diine maa la gàllankoor.
Déggoon la ko Sëriñ Bambay tontu ne ko boo njëkkee woon ci man.
Ma ni ko soo njëkkee woon ci man doo laal keneen.
Xam nga lu tax?
Mboolem ñi fi masa jaar maa ci gën di pan.
Xam nga lu tax?
Bay du sóoru maasu mbaayam sakkantuma ko war a maas.
Gouverneur bàyyiwul, day yeggale.
Gouverneur.
Kon gouverneur dafa bëggoon waxtaan kon. Waaw, kon gouverneur li tubaab naan discussion, kon moom la bëggoon, ndax kii wax na ko moom mooy kan, wax na ko fa nu jëm. Ay kenn du bàyyi basak baara maa mi den ak Cheikh Mbacke kii yee demoon Gabon, dem wiir wiir, dem maa yombeeg la bëri wili.
Moodu Mbàkke, soo ma xamoon ding ma moyu.
Écoute sur RFM.
Abano stress moo neex.
Bamba ni ko soo demee ba xam ma ding ma
Écoute sur
Su ma laajee ci sa wér gi kan moo waral? Su ma laajee ci sa mucc gi kan mooy ki tax? Su ma laajee ci sa am gi kan moo waral? Kon laaj naa la ba xam doo bokkaale mbiram.
Déedéet, ay waay.
Wax naa la li ma xam ndax lii la na ma.
Neexul ba neexul, waaye Mohamed Niang dafa mën.
Yonen bi.
Ma ne ko boo bëggee dégg dëgg rek, neel Mohamed Niang dafa mën.
Nag yow.
Ana taalibe Serigne Saliou yeeg cantaaku ni, waaye yéen fu ngeen ne?
Ay màggalu Tuubaa ren gi. Yaasin, lu nar a neex.
Su ma nee la ci xol bi kan moo ci ne. May nañ la nit ñi, may la jinne yeeg malaaka yi, ba jox la alwaraa ngi yërëm ñépp jàlle noo.
Mohamed Niang, salaamaaleykum Mohamed Niang.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi en direct RFM fi ñu toll nii. Mohamed, dafa mel ni kii woo góode ubbee góode.
Ah Aba, maa ngi lay siyaare.
Yaa ngi ci jàmm sama waa ji?
Noo def?
Tey damaa xëy rek daal di xëy ci yow. Yow de ute nga ak man, yow de ku la woo nga wuyu ñang.
Ma ah.
Mais ci loo nekk sama waa ji?
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay siyaar, ndax yaa ngi waajal fi ñu toll nii?
Waaw, ñu ngi waajal kay, ñu ngi nii ci wàccaay bi sax nag.
Yaa ngi wàccaay fi ñu toll nii, yaa ngi waajal bu baax.
Ñu ngi ci yoon wi nii, waaw.
Te maa xëy rek daal di lay xëyee tey. Mën nga ñoo wax lan mooy programme bi, maanaam ci màggal gi, ndax am na fu ñu la mën a fekk ci ay cant ak yooyu?
Waaw, moom day defe naa ñëpp xam nañ ni Mohamed Niang chaque lendemain màggal dafay def ay cant foofu ci Janatu Maxwa. Defe naa cant yu siiw la sax.
Ci Jannatu Maxwa.
Janatu Maxwa. Mais bii yoon nag ñu ngi koy defee ci 30 Ndongolo bi.
30 Ndongolo bi.
Waa, ci sama sanc bu bees bi, foofu lañ koy defee.
Sa sanc bu bees bi.
Pour waa profité waale waxaale ko bokki taalibe yëpp. Ni bi yoon dootul nekkati ci boulevard bi, ñu ngi koy yóbbu ci
Foofu lay xewee, foofu lay xewee.
Waaw, waaye nag Aba, di profité nag di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu Sénégal gépp. Di am mbégte lool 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 lool, di sant ñun weer wi moom saa bu teeroo rek sunu lépp day dellu ci ak cant.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ku ne xam ne ni bis bii borom ci ak cant rek la ko woote.
Dëgg la.
Waaw, moo tax daal bég nañu lool, ci mbég rek la ñuy ne.
Dëgg la, mais Mohamed, dañ daan gis bu weer wi daan yegg si da nga daan def son bu bees. Ba ci daaw indil nga ñu son bu am solo, Samina Azar bi. Daaw foogoon naa ni ci la ñëwee woon. Ren da nga nekk ci ay yitte wala ren ci lan nga nekk ba tey ba kii ba tax na ren indiwoo lu bees?
Ah, def nañu lu bees.
Anamu?
Nañu.
Nii laay defati, nii laay defati ba amat, nii laay defati ba amateeg yow problème rek.
Non, xam naa ne yaa ko tey. Non, xam naa ne mën nga bëgg la ay Aba. Ay Aba soo fekk.
Loo indi ren? Loo indi ren? Sama waa ji, maa ngi lay bàyyi, xam naa ni bu ma ñëwee dinaa la siyaar si.
Barke borom Tuubaa, foo ne ci biir Tuubaa dara la.
Yow boo man maa lay fekk si fi nga nekk, maa bëgg am ak yow émission.
Non, jeex na, amul benn.
Ayca ayca, sama waa ji, yàlla yàlla sàmm la, yàlla yàlla sàmm la. Mohamed Niang, jaajëf, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax a baax. Jaajëf, addunaa ngi noonu, addunaa ngi noonu. Mohamed Niang, mani ci génération wala ci ñiy wayandoog moom, bu ci dàqul way kenn dàqu ci way dem. Su ma xuloo ak nit du ma la waxal yu baax, mais bu ñu jubóowee ma xamal la yu baax, dama la koy waxal. Ah, xuloo kii polu mbalit la, lu waaye jékku rek def ko ci sotti. Bu ñu xuloowee maa taxaw fi ne mënul, mais laa mais ñaa xool kuy way ñii ngay dégg nii waaye mbawul ak ñoom. Octave lay maanaam ci jàng nit di waaye octave, loolu ci Mohamed Niang la ko gisee, ci kuy jàng si kar am mélodie. Maam Mohamed Niang dafa am mélodie, dégg am tempo, kenn day ma kenn du yow.
Sunu waaji waaw Mbàkke min magal gi.
Nga Yaasin, man bu ma xulootee ci réew mi dinaa ci wéet torop. Am kenn du ma wéttali, maanaam di xuloo nit ñi di la sotle. Man yow gis nga Yaasin, bu ma moytul dinaa xuloo wéet. Mais parce que man Yaasin dama ciy génn bàyyi la ci yow, boo ci duggee man damay génn bàyyi la ci. Rek yàlla TFM bi ma bàyyee woon, dama doon gis ci commentaire yi nit ñi naan waa buñ la bàyyee dootuñu ko defati, ñoom dañoo yëg succès, ñoom ni ñuy nangam ak sàngam. Ma jékki-jékki waxal njaga ak yooyu, am na benn femme bu ma ne hey, sama commentaire ba mbaa supprimé nañ ko. Dafa am ñu bëgg sot Yaasin, dafa am ñu mën a sot de, ñoo xam dina bëgg injustice ak yooyu. Billaahi, te man maa bëgg ñu may teg injustice. Man xaw ma lan la, xaw ma lan la may victimiser wu génn naa yi teg nañ ma lii. Suba ma changé, mais man ay humeur laay doxee. Man damay yeew mu neex ci man rek, ñi ma xuloo woon yëpp ma woo leen baalu leen.
Te boo weddee sa boroome ngir ragal sa moroom, bis dina ñëw di nga wéet ak sa boroom. Sëriñ bu mag bi ànd naa tubaab bi 7 at yu teg 7 weer. Ahmadu mësul ni wooy, mësul ne fu ma jëm man. Tiitul bëtam rafut te neewul Moo gore ànd ak ngor, sàlloo ngoram, witili koo ngoram.
Écoute sur RFM.
Ngore di fa ñoom ba del si Tuuba.
Dëggantaan. dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg.
Taxaw fii ci Waaxu Musaa Siri bi ci poor dat wool leen ma.
Écoute sur
Seex Anta Gaawaan mu ñëw, ñu woolu maam Seex Anta Gaawaan mu ñëw. Sëñ Bamba ni ko Seex, liggéey naa ba ñëw, awaat naa, a wàcc naa, a wàccaaleel naa leen, a wàccaaleel naa képp ku ma yaakaar. Sëñ Bamba ni ko Seex, xare xare ki dee dàqul, ki daw dàqul. Ni ko Seex jaloore boroom a koy nettalil boroom ba yàgg. Tubaab yi naan kii na leen ko libéré mu dem. Ñu naan suñ ko libéré mu dem dañuy am defet. Ñu ne kon nu ñuy def? Ñu ne kon nu ñuy def? Xanaa ñu ànd ak moom ñuy dem, ñuy dem, muy dem, ñuy dem, ànd ak sëriñ.
Naan ñuy dem, ñuy dem, muy dem, ñuy dem.
Sopp Sëriñ Tuuba day Sopp Sëriñ Tuuba day Bamba ji day dem.
Way day dem. Ay day dem. Naan day dem.
Seex Rafal day Maam Seex Rafal day Maam Seex Rafal day Maam Seex Rafal day Seex Ibrahima Fall day Maam Seex Rafal day Maam Seex Rafal day dem.
Wuy day dem. Ay day dem. Way day dem. Ay day dem. Way day dem. Moom day dem. Ay day dem.
Seex Ibrahima Fall day dem.
Day dem.
Ba yàgg tubaab ya naan ko Sëñ Bamba foo bëgg dëkke?
Nga naan Bamba naan leen yéenay seet.
Fu may dëkke? Tubaab ya naan ko Seex Bamba foo bëgg dëkke? Bamba naa leen yéenay seet fu may dëkke. La koy may Ahmadu borom jaami, Seexul Xadim, Sëriñ Bamba yaay jenn waay, waaw waaw, yow yaay jenn waay. Sëriñ Bamba yaay jenn waay, waaw waaw, yow yaay jenn waay, ah borom njaareem.
Écoute sur RFM.
Bamba yaay jenn waay.
Abba No Stress moo neex.
Yow yaay jenn waay.
Écoute sur
Mamor Jaara.
Waa Cheikh Diop Mbaye.
Sëriñ Cerno Birahim Ndaamal daa.
Ish.
Bayu Seex Awa Balla.
Mbacke.
Bayu Seex Moodu Awa Balla Mam Cerno.
Mbacke.
Bayu Seex Abdul Xudus Mam Cerno.
Mbacke.
Bayu Seex Ade.
Écoute sur RFM.
Waa Cheikh Diop Mbaye.
Abba No Stress moo neex.
Waa Cheikh Diop Mbaye.
Nasma Nurini maami Seex Moodu Kara borom daarooy.
Ew.
Yow yaay ibnu waay, ay waay waxi leen.
Wax leen.
Yow yaa.
Maa ngi doon barkeelu ci safar gi. Ma ne ko dama doon barkeelu ci safar. Woo, na ngeen def, na ngeen def ak coono yi. Naa ne TikTok ba di ngeen ko fa gis rek mbaa sinap ba. Waay waay, ah, ku sopp Seex ca kaw, ca kaw, ca kaw, loxo loxo daa bay maam sey. Fayuñu ma li ñu may fay ci kër gi, jaru ko. Laahi daa bay maam sey Njaay, fayuñu ma lu jar ma rey sama bopp ci kër gi.
Laay woo yaas ñu daaneel nañ jeexal émission bi ci jàmm. Est-ce que dinaa màggal?
Wasamsu Ahmadu Bambaay li dini la ay or wasamsu Ahmadu Bambaay Bambaay Bamba.
Écoute sur RFM.
Ndax Cheikh Ibra Fall mooy samaam, Cheikhul Khadim mooy samaam, Serigne Touba yow. Xayru Xadimay Modou Mbacké moom baare ñun moo sunu wasila Serigne Touba yow xayru Xadimay Modou Mbacké moom baare wasila mami Serigne Galas Kaltoome mami Galas Amina Allah ji Fallu Mbacké mooy seen maam, Allah ji Fallu mooy seen maam, Galas Kaltoom Alaaji Baara mooy baayam.